Badiane, ñu lay nuyu baax Fall yaram te di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Fall Pro TV ñoo fi ñëw tey bokk ak yéen waxtaan ngir loo xam ne moom la dongo yi jëriñoo, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëñ Fallu Fall, moom suñu mbàkkam Cheikh Modou Fall Mbenda. Ñu ñaan Yàlla suñu borom Sëñ Fallu Fall yegg ci lool te wér. Tey jii nag ñu ñëw ci yéen bokk rek ngeen am lu ngeen baaxee, maanaam dongo yi nga xam ne dañoo umpule Baye Fall, ngeen jot ñu cee leeral loo xam ne foofu lañ mën a teg suñu tànk bu doon dëgg-dëgg Baye Fall. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la waa Fall Pro xëy si nii di la ko laaj. Loolu daal moom la woon. Ñu ne woon nañ egg ci bajan gee waxtaan ak moom, mu awal ñu ci yoon bi. Bismillah.
Sama bàjjan moo fi waroon a nekk di wax ak yéen, te léegi daa tële. Kon nag ñu ko dégg ñu doon wax ak yéen. Xam ne yoonu Baye Fall moom yoonu Yàlla la. Ku ci mënut a wax lu baax ma nekk naa wax. Cheikh Ibra moom kenn umpaleetu ko, ñëpp ko xam, sàkkantuma ak yoonu Sëriñ Modou Mbenda yi. Maa ngi ñaan sëñ Fatou Fall mu yàgg fi lool te wér. Man nag xam nga ne mënumaa wax, xam naa lépp waaye waxama ko. Sëñ Fall nag moom day sama lépp fépp. Kon nag dama koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Doomu sëñ Cheikh Ibrahima Fall moom ku ne xam na ko, ku ko xamul danga koo bëgg a xam, waaye ñëpp xam nañ ko. Léegi daal benn li ma la wax foofu, xam ne daal maa ngi ñaanal ñëpp, sama rakk yi yëpp maa ngi leen di ñaanal mu yàgg ci lool te wér. Ko sëñ Fall yow mii maa ngi lay ñaanal yaa nekk ci suñu biir, ñu waxal ñu defal. Jërëjëf.
Jërëjëf Badiane, kontaan nañ ci baax a baax a baax. Kàddu yi rafet na, xam-xam bi it rafetloo nañ ci baax a baax. Lii mooy li nga xam ne moom lañ doon takku ci yow. Jërëjëf Fall, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom nga yàgg ci lool te wér, te lépp loo xam ne bëgg nañ koo laaj lu ñu ëmpale rek, ñu mën a jàkkaarloog yow laaj ñu ko, nga leeral ko nii. Ma ngi lay ñaanal ci sa barke baay bu baax ba, yal na la barke Cheikh Modou Fall Mbenda dal.
Waaw nag xam nga ñoom seetlu ma yabuñu ma.